ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد الصفي وسعت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد الصفي وسعت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد الصفي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ñuy topp ci télévision Mafatihul Bichri. Ñi ngi am mbégte dellu siwaat ci seen émission bi nga xam ni yéen a ko taamul seen bopp, muy Serigne Touba ak muy émission boo xam ni yéen a ko baaxoo gis. Xam ngeen ni saa yu nekk ni muy demee, ñu ci ànd ay boroomi xam-xam di ci tànn ay thèmes yu am solo ngir di ko waxtaane ak yéen. Ñu am mbégte nag di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gépp, jiital ci sax Serigne Mokhtar mi nga xam ne moo nekk ci boppu njaboot gi yëpp, di ñaan suñu borom gën a dëgëral taxawaayam ba naal yi mu naalal lislaam te waxtu bu nekk mu yitteel ko, Yàlla àggaleel ko ko fu kawe njortu te mu ànd ko ak ñun. Di ko ñaanal naka noonu it kilifa yi nga xam ni ñoo sol seenu dal te lislaam tax leen di jóg, comme mën a doon ak fu mu mën a ne, Yàlla na ko Yàlla defal tawféex ak kàttanu mën a àggale ay mbébétam. Ñuy nuyu it bokk yi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew ak fu ñu mën a ne, jiital ci sëñ Madiama Mbaye ca New York ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne nekk nañ foofu, bu dem fële ca Angleterre it sëriñ Xaadim nuyu ko bu baax a baax, ak fële ca Italie sëriñ Waadaan Diop ak sëriñ Mamadou Diouf mi nga xam ne moo nekk ca Belgique, nekk fa ak mbokki taalibe yépp te waxtu yi ñuy waxee yéen mu nekk fii ci Sénégal. Waaye ñuy am mbégte rek ci fépp foo xam ne nit mi ngi fa ba ci biir réew mi di topp télévision Mafatihul Bichri. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Xëy na bu ñu limee duñu matal, waaye nag xam nañu yëg gi ak ànd ak topp gi yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci anam googu. Tey nag ñu ànd ak suñu sëriñ, suñu xarit di sëriñ Cheikhouna Mbacké Jili Gànnaar, di rakki sëriñ Mame Mor Mbacké xam sa diine, jaaroon fi ci jotaay yi jàll, di borom xam-xam, di ku ñu xam it ci biir réew mi ci wàllu tasaare xam-xam. Sëriñ Cheikhouna, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay topp télévision.
Aoudu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi almusamma bi abdillah. Mbokk ñi teewlu yëpp fii ci seen télévision Mafatihul Bichri, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di am mbégte ci teew ci jataay bi, ànd ak sunu xarit, sunu wëllëre sëriñ Maam Cerno. Mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel émission bi yëpp itam, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara, di ñaanal ki nga xam ne mooy kilifa ak yoonu sëriñ Sidi Moxtaar, sunu borom yokk aw fanam, def ko mu yàgg fi lool te wér, ba naal yi nga xam naal na ko ngir liggéeyal Yàlla, ngir liggéeyal maam itam yëpp, mu sottal ko ci coobareem, barakati Xaadimul Mustafa. Kon xam naa foofu la ñuy yemale sunu nuyoo. Maam Cerno la bàyyi kàddu gi ba ci kanam.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna ci nuyoo bu am solo boobu. Mbokk yi, ni ñu ko junjee woon ci ndorteelu émission bi, mooy thème yi nga xam ni dañ koy ànd ak yéen, muy thème yu ama am solo ci yoo xam ne dina yitteel lislaam, rawatina yoon wi. Te bu ñu waxee lu yitteel yoonu murid rek mooy lu yitteel lislaam. Thème yooyu nag tey ñu tànn ci benn rek, mooy liggéey, muy wàllu xidma, maanaam place bi mu am ci yoonu murid. Mel na ni sax bu ñu doon wax li ñuy wax constitution ci état, dafa mel ni kon constitution boobu mooy yoonu murid constitution mooy constitution xidma, mooy loi bi nga xam ni moom mooy traduction bi nga xam ni moom la yoonu murid baaxoo bindoo ko, muy li Serigne Touba woote, muy xidma boobu noonu. Mel na ni lu naka jekk lislaam am na ci wàccuwaay bu rëy rëy, waaye naka noonu it Serigne Touba ci moom it am na wàccuwaay bu rëy. Te lislaam bu ñu ko waxee rek mooy Serigne Touba, maanaam léppam ci génnul fenn ci lislaam. Kon Serigne Cheikhouna, dañu lay bàyyi rek nga dikk ci maanaam xidma boobu, liggéey ban wàccuwaay la am ci biir yoonu murid.
Jërëjëf suñu Maam Cerno, xam nga ni yoonu murid nañ ko xamee naka jekk moom liggéey dañoo mësta ànd, ndax daa bokk ci yi nga xam ne sëriñ bi da ko fondement yoonu murid. Dañuy wax ne li ci ëpp solo mooy ñett yi, mooy li ñuy tuddee al ibaada, al ilmu ak li ñuy tuddee al xidma, mooy xam-xam ak liggéey ak jaamu Yàlla. Ndax jaamu Yàlla aw yoon la woo xam ne du caagi ne nit ki nam ko santire la koy defee, waaye Yàlla moo waneel yoonu boppam ni nga xamee ni la ko nit ki war a jaamoo.
Bu jaamoo Yàlla ba noppi itam, dañuy wax ne jaamu Yàlla ci ay jëf lay nekk, maanaam jëf moo koy wane. Bu nekkee ci jaamu Yàlla ga na mu ko waree ba noppi nag, mënta ñàkk maanaam mu liggéey loo xam ne moo koy mën a jëriñ fii ci àddina, waaye moo koy mën a jëriñ ëllëg itam. Loo tax sëriñ bi mu wanee yoonu xam-xam ba noppi ak nit ki jëfe itam ak di jaamu Yàlla, da caa boole li ñuy tuddee alxidma, mooy loo xam ne ka jekk ñoo mas a ànd. Te sëriñ bi itam ku ne xam nañ ci yoon woowu la jaar ba am ci tur woo xam ne ñëpp xam nañ ko, muy Xaadimu Rasuul. Te dañuy miin itam ci ay liggéeyam wala ba ci ay xasida yi nga xam ne da koy bind sax, léeg-léeg mu ciy jëfandikoo baatu xidma boobu, lu mel ne muxaddamatul xidma, lu mel ne ko bidaayatul xidma wala yu mel noonu, nga xam ne yëpp wàllu turu liggéey yi da ciy feeñ. Mu nekk loo xam ne itam la ko may mooy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaaw jaayante goo xam ne moo jiitu. Ndax dégg nañ ci wax ji si muy wax ne ubaayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Maa ngi jaayanteeg tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci fas yéene koo liggéeyal, te li ma jaayanteeg moom itam may ñaan ci suñu borom mu mottali ko. Waxaat feneen itam ni axaqu jumlatil wara bi xidmati bi nasmi wa nasri rasulu rahmati. Mboolem mbindee fi ki ci gën a yey ma liggéeyal ko mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon aw yoon la woo xam ne da cee jaar liggéeyal ko ba am ci turu Xadimu Rasul. Loo tax bi nga xamee ne sos na yoonu murid itam, léegi mu teg ko ci ay principe, teg ko ci ay yoon. Yoon yooyu nag da cee bokk liggéey. Loo tax fu ñu waxee yoonu murid dal cee toftal ak liggéey. Boo ko defee, wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci yoonu murid nag mooy wàccuwaay bi nga xam ne ba tey liggéey googu am na ko ci lislaam. Ndax lislaam itam dañuy wax ne melokaan la, waaye nag la nga xam ne moo koy jëmmal, loolu liggéey lay doon. Masalan, bu fekkoon nit ki daa wax ni gëm na Yàlla, wax ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, dañ naa ko doyut, waaye na nga jëf-jëf joo xam ne mooy firndeel ne lii nga wax mi ngi ci yow. Boo ko defee, la koy firndeel nag mooy nga jëf-jëf yi nga xam ne suñu borom moo la ko sant, lu mel ni ki julli ak woor ak natt asaka, te loolu ay jëf la. Bu ko defee, jëf jooju ngay def nag mu méngoog la la suñu borom sant te nga jaare ko ci yoon wa, loolu ba tey des na ko mën a dugal ci xidma boobu. Waaye nag dafay séddale ko, ndax dafa am lu ñuy tuddee al amal, am lu ñuy tuddee al xidma. Bu nee amal nag moo gën a yaatu, ndax bu nee amal, li nga xam da nga koy liggéey di ko def sa poos ci la bokk, waaye li nga xam da nga koy liggéey itam ngir yaakaar ci yiwu ëllëg, loolu ba tey ci al amal la bokk. Loo tax da ngay dégg suñu borom di faral di wax ne inna alladina amanu wa amilu salihat, ci misaal, inna la nudiixu ajra man ahsana amala. Ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla di jëf-jëf ji yiw. Loo tax ñu wax ne al amalu saalix dafa am fondement boo xam ne mooy tax mu mën a yéwén, te lay jiitu ba tax mu mën a yéwén nag mooy gëm suñu borom, ndax al imaanu asaasu kulli amal lañ wax. Gëm Yàlla mooy fondement bépp jëf. Boo ko defee, jëf yooyu nag, al amalu saalix, julli ci lay dugg, woor ci lay dugg, aj màkk ci lay dugg. Waaye li nga xam da nga koy liggéey itam di ko dugal sa poos, loolu ba tey ci biir al amal la. Bu nee xidma nag moom moo gën a tënku, ndax xidma mooy li nga xam da nga koy liggéey waaye yaakaaroo ci payug tey, moom payug ëllëg nga ci yaakaar. Li nga xam ne da nga koy liggéeyal sëriñ bi, yow jubluwoo ci di ko liggéeyal ngir ma jox la ak pay, waaye nag danga cee yaakaar njëriñul ëllëg, kooku la ñuy tuddee xidma. Loo tax bu ne al xidmatu lil muslimin, ki nga xam ne dafay liggéeyal jullit ñi ngir lu leen jariñ, kooku da koy def ngir jaama ji suñu borom, waaye itam ngir am ci yiwu ëllëg. Kon foofu la wuteeg al amal, ndax li nga xam ne da nga koy jëf ngir mbiri àddina, kooku da nga ciy liggéey ngir ñu lay fay. Waaye bu nee xidma nag mooy loo xam ne da nga koy liggéeyal Yàlla wala nga koy liggéeyal nit ku baax, kooku da nga cey jublu njariñ loo xam ne teewul, mooy loo xam ne njariñul ëllëg la. Loolu ci lañ jëlee li ñuy tuddee alxadamaat, mooy service. Nga xam ne service li muy liggéey moom day servir keneen, day rendre keneen, waaye nag moom boppam taxu koo jóg. Kon li nga xam ne da nga koy liggéeyal ab sëriñ kooku.
Lan moo xàjjale kon diggante dëgg-dëgg baatu mu amal ak xidmatu?
Amal buñ ko waxee, xidma day duggaale ci biir, ndax mooy li nga xam ne da nga koy liggéey, mën nga cee am njëriñu tey, mën nga cee am njëriñul ëllëg. Moom ñaar yëpp day dugg ci biir. Waaye bu nee xidma nag moom njëriñul ëllëg moo tax nga koy def, waaye defoo ko ngir sa bopp wala boog defoo ko ngir àddina. Ci gàttal, nga xam ne bu nee mu amal moom dafa boore ñaari wàll yëpp, ndax li ngay liggéey ngir di ko jaamoo suñu borom, ba tey ci al amal googu lay mooy li ñuy tuddee al amalu saalix. Bu ko defee ba tey li ñuy tuddee itam maanaam al amalu lil aysh, maanaam liggéey ngir dund, mooy loo xam ne da nga koy liggéey ngir di ci dundal sa njaboot, ngir di ci dépasse, loolu ba tey ci biir al amal lay dugg. Bu nee xidma nag moo gën a tënku, ndax moom dafay loo xam ne da nga koy liggéey ngir yaakaar ci njëriñul ëllëg, waaye yaakaaru ci njëriñu tey. Bu ko defee xidma boobu nag la ñuy wax ci yoonu murid, nga xam ne boo jëlee sa bopp jébbal ko ab sëriñ, da nga koy liggéeyal ngir loo xam ne da nga ci mën a am payug ëllëg, waaye liggéeyaloo ko ngir àddina.
Dëgg la. Kon xidma daal Mooy baat bi gën a tënku, waaye bu ñu xoolee amal moom moo gën a yaatu.
Moo gën a yaatu, waaw.
Li suñ borom wax lu ci bari nii. Faman kaana yarju liqaa rabbihi Saalih, kon yaatu na lool.
falyamal amalan saalihan.
Mooy lépp loo xam ne dañ koy jëf yaakaar ci aw yiw, kon ci lay dugg. Kon xidma duggaat na ci biiram. Mel na ni ni nga wax ci njëlbeen gi mooy xam-xam ak jaamu Yàlla ak liggéey, noonu la ko sëriñ bi tënkee. Ñu ko yemale ci ñaari baat képp rek, te mooy xam-xam ak jaamu Yàlla, maanaam liggéey jaamu Yàlla. Daanaka mooy bi la wala boobu toqaa boobu rek. Mënees na ko ci tënk li sëriñ bi wax. Ndax sëriñ bi am na fu mu wax sax ni lawlal xidmatu wa masaalihul ibaada ma bittu fi dunya laylatan waahida. Ma ne kon bu du toon liggéeyal yonente bi ak jëriñ jaam ñi, du fanaan ci àdduna genn guddi. Kon xidma boobu nga wax, maanaam liggéey boobu, ban wàccuwaay la am ci biir yoonu murit?
Waaw kay, jërëjëf. Boo ko defee, wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci yoonu murit, ci tënk rek dañuy wax ne yoonu murit, buñ ko waxee, mooy li nit ki di dund. Dafa mel ni ko melokaan la, dafa mel ni ko aw doxin la, comportement la. Waaye la nga xam ne moo koy firndeel dëgg-dëgg nag, kooku liggéey lay doon. Loo tax sëriñ bi yoonu murit bàyyiwul kenn ku nekk mu doxee ci na ko neexee, mu doxee ci ak sagoom. Waaye dafay loo xam ne bi mu ko wutalee aw yoon ba noppi, daf ko jàngale, wax yoonu murit mooy lan. Ba muy jàngale melokaan yi, am na ci boo xam ne ci juróom-ñaari melokaan lu ko tënk, nga xam lu ci ëpp diggante sëriñ bi ak taalibe bi, teggi nim ci war a sàmm wanteel moom la ciy jàngale. Waaye fa mu ko tàmbale mooy li yantabih kullu muridin saaliki raamal wusula lil badii al maliki ala umurin fi'luha buruuru wa tarkuha min al hawa guruuru wa hiya sab'atun bila ziyaada wa man yulaasimha yaxuz ziyaada. Bu wax ni képp koo xam ne jóg na sóoba jaar ci yoon bi, ndax tariixul iraada la, mooy ki nga xam ne dafa sóobu ci yoon wi ngir nam ma egg ci suñu borom. Ki jóg ngir sóoba nag, déglu ma wax ko juróom-ñaari melokaan yoo xam ne ku ci jaar yaa ngi ci yoon wi, waaye ku ko wàcc nag yaa ngi ci ak woru. Wor mooy jàpp ne yaa ngi ci yoon wi te fekk wàcc nga ko bu yàgg. Daan di juróom-ñaar yi amul yokk, amul wàññi. Waaye nañ seetlu bu baax a baax lu mu njëkk. Dafa wax ni awwaluha al xidmatu li cheikhi nasih. La ci jiitu mooy liggéeyal sëriñ bu baax, nga xam ne kon moom al xidma la jiital. Waaye ni ma la ko waxee woon, liggéeyal sëriñ bi da caa gën da nga koy liggéeyal ak di wàcc ngir mu lay fay, wala boog mu lay jox loo xam ne weer wu dee day am lu mu lay làmbal. Waaye lu nga ko liggéeyal nag, da nga koy def ngir Yàlla. Ndax lan? Ndax da nga koy jël def ko sa wasiila, mooy ki nga xam ne moo dox sa diggante ak Yàlla. Wasila ci misaal day mel ni ki escalier yi nga xam ne ci ngay jaar ngir mën a àgg ci kaw, yoon bi nga xam ne ci ngay jaar ngir mën a àgg dëkkub sàngam, kooku mooy wasila. Sëriñ bi nag mooy wasila bi dox sa diggante ak Yàlla. Comme que moom nga yaakaar nag, looy yaakaar ci suñu borom ci moom nga koy jaare. Kon itam loo tax moom nga war a liggéeyal. Loo tax ma liggéeyal bi nga koy liggéeyal nag, da nga koy def ngir jëmmi Yàlla. Awwaluha al xidmatu li cheikhi nasih li wajhi baaqin. Kon da nga koy def ngir jëmmi suñu borom. Bu ko defee liggéey googu nag, kon da nga ci yéene liggéeyal suñu borom, waaye ginnaaw kii moo dox sa diggante ak sa borom nag, kon loolu tax jëf ji ci moom nga koy jaarale. Kon boo ko defee, jëf ji mooy loolu li nga xam da nga ko koy jëfal ngir lan? Ngir mën a am ci moom li nga xam ne moom ngay wut. Bokk na ci wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci yoonu murid itam, mooy ci la murid bi di mën a ràññi ko, ndax du caagi ne itam façon bu la neex nga koy liggéeye, waaye liggéey itam dafa am ay yooni boppam yoo xam ne ci nga ko war a jaare. Te jàpp naa ne bari na loo xam ne dafay symboliser yoonu murid, loo xam ne boo xoolee tey liggéey moo ko fi taxawal. Masalan lu mel ni ki jumaa ji, boo xoolee la nga xam ne maanaam moo ko liggéey, maanaam daa bokk ci li nga xam ne sëriñ bi daa bëggoon nit ñi mën cee jariñu. Boo xoolee Sëriñ Saalihu itam ni mu daa liggéeyloo murid yi, nga xam ne ay tool la yoo xam ne day woon murid yi ngir ñu ciy liggéey, ngir lan? Ngir loo xam ni ñëpp dañ ciy mën a jariñoo. Waaye ci biir liggéey boobu ñu koy liggéeyal itam, ñu jublu ci liggéey Sëriñ Tuubaa ba tey itam, ëllëg dañ ciy am leneen njariñ. Ndax loolu boo koy def dafay mel ni ki jullit ñëpp nga koy liggéeyal, te loolu tuyaabaam bari na lool. Moo tax Sëriñ Tuubaa daa wax ni wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Naa ko Yàlla nag ñu baaxee xirtal ni ci ñuy liggéeyal jullit ñëpp. Waaw, ndax ci Masaalikul Jinaan ni mu koy jàngalee naa ñi nga xam ne dañuy liggéeyal jullit ñi, ëllëg bis penc ci yowmal qiyaam dañ leen di woo. Bu ñu woyoo ñun leen dem leen àjjana, du ngeen jaar ci ay tiitaange ay fitna yooyu yëpp, bi an yuqaalu lahum umtul janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna. Kon loolu bokk na ci njëriñi maanaam liggéey. Waaye liggéey boobu nag wuute nag façon bi njëkkoon a wax, ndax moom day loo xam da nga koy def ngir yaakaar ci payug ëllëg, ngir yaakaar ci njëriñu suñu borom, waaye du de lenn loo xam da nga ciy wut payug tey. Bu ko defee bokk na ci li ñu ko gën a mën a jàngal itam, buñ delluwaatee ci ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a topp sëriñ bi, Ndax sëriñ ba muy doog a woote rek yoonu murit, ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, kenn ku nekk am na lu mu ko féetale woon, loo xam ne mooy liggéeyu boppam. Masala am na ci ñoo xam ne da leen daa jàngaloo alxuraan, am ci ñoo xam ne da leen daa bayloo, am ñoo xam ne dañ daa toqoog sëriñ bi fu ñu masaana nekk, nga xam ne ñoom ñoo koy sàkkanal, ñoo koy sàkketal ak di ko rootal, di ko tabaxal ay kër ak di ko taxanal ak yi ni demee. Nga xam ne kenn ku nekk ak la nga xam ne moom la féetewoo woon. Waaye taalibe bi moom daawul noppalu suba ak ngoon, kenn ku nekk am na lu mu ko féetale woon. Kon loolu day wanewaat maanaam diggante liggéey bi nga xam ne moo war ci diggante sëriñ, maanaam ci diggante sëriñ akub taalibe, ci diggante sëriñ akub taalibe. Kon bu taalibe bi nekk moom dafa war di liggéey. Boo ko defee mboolem xeeti liggéey yi nga xam ne dagan na nag, yooyu yëpp mën na cee féete sëriñ bi ci wàll gi nga xam ne moom la ko war a féete. Ndax sëriñ bi digganteem ak suñu borom lay gën a tal, diggante boobu lay sàmm. Bu ko defee la nga xam ne maanaam moom la war a dundee nag, wala ya ca aju yi nga xam ne mënu koo ñàkk, kooku taalibe bi moo ko ci war a liggéeyal. Bu ko defee itam maanaam day duggaat ci kenn ku nekk ak la nga xam ne ci la war a nekk. Sëriñ bu nekkee ci la mu war a nekk, maanaam jaamu Yàlla, kon dafay mel ni que du ko mën a booleeg maanaam di fàggu ngir loo xam ne da koy mën a jariñoo. Bu ko defee wàllu googu dafay mel ni que taalibe moo ko fi féete. Taalibe bi itam na nga koy liggéeyal moom da ciy namm njëriñul ëllëg, waaye nag jubluwu ci pay gu teew. Comme na nga xamee ne sëriñ bi noonu la ko daa defee, nga xam ne kenn ku nekk am na wàll gu mu ko féetale woon di ko liggéey. Te bokkut ak dara nag la nga xam ne moo ko war digganteem ak boroom, loolu da koy sàmm. Ndax sëriñ bi da daa wax ne ku nekk ci loo xam ne mag ko sant sax, ba waxtu julli jotee na ko dog te dem julli ji, def li nga xam ne mooy farata ji, bu ci noppee doo ko del siwaat ci li ma ko doon liggéeyloo. Kon bu ko defee boobaa li ñu tuddee al ibaada ak al xidma yëpp dañuy mën a teew, te mooy jaamu Yàlla waaye itam di liggéey. Waaw, kon xam naa loolu lañ des la ci tontu.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna ci introduction bi, mel ni leeral nga xidma, wàccuwaay bi nga xam ni am na ko ci biir yoonu murit, te nga tudd ci ay exemple yu bari ci ni taalibe bi war a liggéeyee sëriñ bi, nga xàjjale diggante alxamal ak xidma, nga xam ni bële moo gën a yaatu, bi xidma ci boppam day dugg ci biir alxamal, waaye xidma moo gën a tënku. Mu mel ni kon ni nga ko tuddee ci mel ni liggéey yi nga xam ni Serigne Saliou daana ko woote ci tool yi, li mu ci jublu mooy du liggéey bu ñuy liggéeyu di fay. Mu doon liggéey boo xam ne taalibe bi da koy liggéey ñu koy fay. Naka noonu moom ci boppam it daana wax ni bu leen lijjanti maanaam mbay mu nangoo mu nanguwul. Kon moom jubluwu ci commerce, waaye li sëñ bi indi dëgg-dëgg te mooy xidma moom la ci jublu. Muy kon li nga xam ni boo ko seetee dëgg-dëgg mooy day tënkuwaat kon ci li nga wax, muy alxilmu ak ibaada ak xidma googu nga xam ne moom la sëñ bi làmboo. Kon ki nga xam ne nag mooy murit bi nga wax mooy muy ki nga xam ni dafa am iraada, bëgg a soobu yoonu Yàlla ànd ak Serigne Touba, moom ana ban taxawaay la war a am ci taxawaayu xidma, maanaam ban taxawaay la ci am?
Ok, jërëjëf maam Thierno Diop ci laaj bu am solo boobu. Waa xam nga mooy li ñu wax léegi, murid dafa am ci li muy firndewoo. Ndax sëriñ bi ci boppam sax da ko daal séddaleel boppam ci diggante murid yi nga xam ne moo am. Nee na am na ci koo xam ni dafay boole di jaamu Yàlla ak di ma liggéeyal. Waaye li ma la wax léegi ni la ñaar la yoo xam dañuy ànd. Ndax itam doo féetewoo ci sëriñ bi di ko liggéeyal ba fàtte jaamu Yàlla. Ndax moom li nga xam ne moom la tënk yoonu murid, dara génn ci sunna, dara génn ci doxinu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama koy faral di wax mboolem ñi nga xam ne ñoo fi ñëw féetewoo wàllu tarbiya ak taalim, kenn ku nekk dafa am stratégie bu nga koy defee, dafa am yoonu boppam li ñuy tuddee almahamma tarbawiya. Waaye nag yoonu moom wenn la, waaye kenn ku nekk ak façon ba nga xam ne ci ngay yare. Sëriñ bi nag dafa bokk ci ñi nga xam ne moom bi mu ñëwee dafa wut yoonu boppam, maanaam ci wàllu tarbiya, waaye teewul itam dafa dooleelaat wàllu jaamu Yàlla. Mu wax ne nag ki nga xam ne moo gën ci murid yi mooy ki nga xam ne dafay boole di jaamu Yàlla ak di ko liggéeyal. Nee na am na ci beneen murid boo xam ni moom daf may liggéeyal waaye nag du jaamu Yàlla. Nee na kooku des na ko xisaab fii ci àdduna, waaye ëllëg kenn du ko xisaab. Loolu boo demee ci téere boobu Majmuwa mi nga xam ne ci la Cheikh Abdoul Ahad dajale waxi Sëriñ Tuubaa, da nga ko fekk ci biir. Am ci koo xam nee na day féetewoo jaamu Yàlla rek te duma liggéeyal, nee na kooku mi ngi ci fen wu nëbb, maanaam li mu nekk leerut. Am na ci koo xam nag nee na du jaamu Yàlla duma liggéeyal, nee na kooku nag moom foo ko soob na jëm, waaye bokkee wut ak man dara, donte nga xam ne tuddoo sëriñ bi itam. Kon liggéey moom mënta ñàkk, ak façon liggéey ba nga xam ne ci la ñuy liggéey nag. Waaw, bu ko defee kon dañuy wax ne maanaam taalibe bi liggéey mënta ñàkk ci moom, ndax daa bokk ci li nga xam ne mooy firndeel li mu bokk ak di ko woote woo. Bu ko defee liggéey nag, bu dee liggéeyal sëriñ bi ci yi nga xam ne sëriñ bi da ko daa woote, Bëgg ko yëpp yow da nga cay nekk. Bon wootee liggéeyu jumaa ji nga feeñ ci biir. Bu fekkee lu mel ni que xasida yi la itam, loo ci man muy liggéey sëriñ bi, waaye di liggéey sëriñ bi ci ak njabootam, di liggéey sëriñ bi ci ab dëkkam, yooyu yëpp liggéey sëriñ bi mi ngi fi. Waaye léeg-léeg itam di ko jaare ci njabootam gi nga xam ne ñoo ko fi nekkal, koo ci topp nga koy liggéeyal te yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuuba. Waaye loolu mënta ñàkk, maanaam ak itam yoon ak itam murit bi ban taxawaay la ci war a am. Waaye bokk na ci li gën a am solo itam li nga xam ne da koy liggéey muy li ñu tuddee alamal. Bu delloo ci wàllu googu, muy fas yéene di jëfandikoo loo xam ne dafay lew, loo xam ne ci la man di suturlawoo ci wàllu àddunaam, ci la man di dundal ak njabootam, waaye ci la man di génne addiya di ko jox ab sëriñam. Ndax ku ne yoonu murit itam faaw nga wax ci lu mel ni que addiya ak yu ne demee, ak li nga xam dañ koy participer itam ngir mën a liggéey loo xam ne dafay gën a kawel yoonu murit, da koy gën a symboliser. Loolu ba tey taalibe bi da ciy participer, waaye na fexe ba lam cay joxe nag na nekk lu lew. Loolu lu am solo la ngir ñu junj ko, ndax da ngay gis koo xam ne masalan day dem faggoo alal ci anam gum ko neex, ribaag lu araam ak lépp day nekk ci biir. Mën naa ci génn loo xam dama koy addiyal sëriñ bi ngir mu lewal la ci des, waaye loolu nag taxu koo mën a lew. La ngay jox sëriñ bi moom ngir moom mu koy jël di ci liggéeyal boroomam, loolu lu ko jigle te itam lam ciy def, lam ciy defal Yàlla, Yàlla dina nangu loola. Waaye nag yow mi nga xam ne yaa ko fàggu nag ngir bëgg ko caa lewal, boobaa na nga xam teewul ba tey alal ju araam lay doon. Ndax sariya la nga xam ne da koy àtte moom yoonam néewul ci fa muy jëm ak yu ni demee, waaye yow ca na nga ko sàkkoo ci anam googu lay xool. Bu ko defee loo tax sëriñ bi dadaa digal murid maanaam ñuy liggéey di fàggu lu lew, comme ci masaan di dénk itam booy delluwaat loolu la lay wax. Bu ko defee la ngay fàggu lu lew nag ca ngay mën a suturloo ci sa àddina ba tax doo, ndax ab taalibe wërta doyati, ndax nit ki bu liggéey rek boobaa dana wéeru ci ay jàmbur wala mu leen di diisal wala moo koy fàggoo ci anam goo xam ne jaaduwut. Bu ko defee daa war a liggéey nag ngir mën a sagal boppam, ngir mën a suturaal ak njabootam, waaye itam ngir la nga xam da koy am mu man cee, maanaam mu mën cee dundal ak njabootam, wala boog mu mën di ci joxe addiya. Ndax tuuba li abdin muridin sadiqin lahu moo bi xidmatin la wax, aw bi xubbin aw hadiyaati. Yooyu yëpp nag taalib bi da koo war a am ci digganteem ak sëriñam, da koo war a am ci digganteem ak boroomam. Mooy war na koo bëgg, war na koy jox addiya, war na koy liggéeyal itam. Bu ko defee xidma nag buñ ko waxee itam dafay am ci ñaari façon. Mën naa nekk loo xam ne da ngay tuur saw ñaq ci lu mel ni que ñëw ci kër sëriñ bi ñuy màggal, yaa nga ca waañ wa, yaa nga ca baasi ak yu ne demee, kooku xidma la, maanaam ci tuural saw ñaq sëriñ bi. Waaye am na ci loo xam ne loo génne di joxe la. Xam nga ne lii kat bëgg nañ cee liggéey loo xam ni ci wàllu finance mooy tax mu mën a dox, nga génn sa xaalis di def ci loola. Bu ko defee boobaa loolu la ñuy tuddee hadiya. Wala ba bëgg, ndax sëriñ bi boo ko bëggee rek loolu moo lay permettre ci lépp loo xam ne soxla na ko suba ngoon yow da nga ci mën a nekk. Loolu kon loolu bokk na ci yi nga xam ne mënees na ko tënk maanaam ci wàllu murid gi gan liggéey la war a def.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna ci leeral yooyu nga xam ne leeral nga ko murid bi ni mu war a taxawee ci wàllu liggéey, ndax ni ko sëriñ bi digale ak ni mu ko indee ci méthode bi nga xam ne moom yor na ko. Mu mel ne kon xidma boobu yi ni nga ko waxee ci biir murid bi bu bëggee liggéeyal sëriñ bi am na anam yu bari mu ko war a defee. Masalan mu uti alal andi ko, waaye alal ji nag sëriñ bi dajee digle na nekk alal ju leew, bu mu nekk alal ju xaram. Moo tax kon kiy fàggu alal faaw mu liggéey. Gis nga it wax nga ci sa biir wax ni bu fekkee ni liggéeyul xëy na du mën a joxe lim addiya, du mën a dund, tey day sukkandiku ci keneen, te loolu dañ koy bañ ci rawatina ci yoon wi nga xam ni moom la sëriñ bu woote tamit tasawuf. Ndax nit tasawuf bu njëkk tasawuf ñu bari dañ ko gisawoon, dañu leen daan yedd ci ni nga xamee ni noonu lañ daan jaamu Yàlla rek te liggéey xëy na demewuñ ci noonu. Waaye sëñ Tuubaa da ngay gis ni méthode am mooy moom maanaam liggéey ak jaamu Yàlla ngay boole, mooy nit ki day liggéey ba mel ni ci moom rek liggéey rek ko tax a jóg, waaye mu jaamu Yàlla ba mel ni moom rek moo ko tax a jóg. Mooy méthode bi nga xam ni moom la yor. Kon faaw murit bi mu nekk koo xam ni day liggéey, waaye du sax rek di jaamu Yàlla. Ndax am na ci sax jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi koo xam ni nee nañu daan nekk ci jàkka ji rek di julli ak sax fa. Bañ koy wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko daa baax lool, ndax moom fu mu toll day jaamu Yàlla. Mu laajte ana ko koy dundal, ñu wax ko mu ni kon moom moo ko gën. Kon gis nga ni li ñu wax ni dundal nit lu amoon solo la, te nit ki bu liggéey faaw mu wéeru ci kenn, te loolu day tax nit ki ñàkk ngorom wala mu doyadi. Tax na kon murit bi dafa war di liggéey. Liggéey boobu it bu maanaam gannaaw boo xamee ni mi ngi koy def, ana ci gën anam la ko war a jëmale? Mooy gannaaw bu fekkee ni dafa fexe ba fàggu lu lew ak ci wàllu xidma boobu, bu fekkee ni def na ko ba noppi, ana ci fu mu ko war a jëmale moom?
Waaw, ko dëgg la, maanaam nit ki li nga xam ne da koy am Rawatina bu fekkee murit bi la, dañu wax ne moom benn ci ñetti anam yi rek la war a jëm. Mooy li nga xam da koy liggéey, da ko am maanaam ngir di ci dunde. Loolu mooy fàggulu lew. Mooy li nga xam da koy dunde. Ak li nga xam ne itam maanaam moom ñëpp dañ koo bokk, mu war caa jëm di ci dugal alalam. Ak li nga xam ne itam masala da koy liggéeyale ab sëriñam. Te bu ndee liggéey, ni ñu ko waxee léegi, maanaam joxe addiya mënu cee ñàkk. Kon li nga xam da koy dunde ak li nga xam ne moom nit ñaa ci bokk mu war caa participer ak li nga xam da koy jëmale ci sëriñ bi. Walla mbur te génn loolu. Waaye itam fu sëriñ bi wootee, comme ni ma ko junjee léegi, lu mel ni Sëriñ Saaliw da daa dem ba ay jamono ba jekki-jekki woote liggéeyu Xelkom. Sëriñ bi saa bu wootee mu nekk liggéey boo xam ne njariñu ñëpp dañ caa nekk, moo xam lu ñuy jariñoo ci àdduna la, ndax loolu da ko daa defe maanaam ngir di participer loo xam dafay jëm ci réew mi, dafay jëm ci mujtama bi, du caa gënee taalibe, waaye ñëpp ko daa jariñoo. Waaye taalibe yi itam profité biñ ciy profité occasion di ko liggéeyal ngir jublu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, loolu ba tey lu leen di jariñ ëllëg la. Kon bu ko defee liggéey yu mel noonu fu mu jógee moom itam war na caa bokk, ndax day jàpp ne liggéeyal sëriñ bi la. Sëriñ bi itam daana def léeg-léeg yebal ay taalibe ngir di leen liggéeyloo ci yeneen barab. Kon lu mel ni ki Xaadi ma Jaxate Kala mas nañ cee mën nañ cee joxe misaal. Wax nañ ne mas naa am tool yi mu liggéey, dem ba liggéey ba bari lool, léegi ma sàkk woon ci sëriñ bi ay taalibe yu mu ko booleen ngir mu maanaam ngir ñu dem jàppale ko ci liggéey ba. Mu nekkoon kot bu méttee métti. Loolu sax danañ ci joxe misaal maanaam ci li nga xam ne Xaadi waxoon na ko. Nga xam dañuy wax ni maanaam da caa tagg taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi. Waaye loolu itam mën nañ cee joxe misaal ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, ni mu ko daal liggéeyee la ak dogu ga nga xam ne amoon nañ ko. Bi mu leen di tagg dafa waxoon ne murabbuuna qad xaddaw min aswaatihim gadda ka absaarihim xatta yuzannu ma an marda. Dafa wax ne gis naa maanaam ay taalibe tarbiya yoo xam ne foo leen fekk dañuy wàcce seen kàddu, mooy duñ wax ci kaw, ndax bokk ci comportement bi nga xam dañ koo tàmm ci ab murit. Du bari wax, day damm ab gisam, foo ko fekk itam maanaam dafay am ab yar, maanaam comportement am dafay rafet. Ma ne taalibe tarbiya yoo xam ne foo leen fekk dañuy wàcc seen kàddu, mooy ndànk la ñuy wax, waaye seeni bët itam dañ koy wàcce ba boo leen gisee sax da ngay jàpp ne dañoo feebar, maanaam xaw a ni daal dañuy tuddee maanaam ku yaafus, ku yambare, boo leen gisee neen moom nga leen di teg. Xatta yuzannu maan marda. Araadu atibba aw masakinu hammuhum sawu sadaqatin muxridu rabbihim garda. Ne boo leen gisee dañoo mel ni ku ñu feebar ñoo xam ne dañoo namm ay médecins yu leen fay, yu leen faj, wala boog dafa mel ni que ay masaakin yoo xam ne amuñ dara, nga xam ne dañuy wër kuy saraxe di defal Yàlla bañ mën caa jot seenub cër, maanaam niruñu ñàkk. Falamma adarna baynana alxawla saatan aradtu alayhim xidmatan kaburat arda fa haana alayhim arduha wa tanaawalu fuusan bi aydi aqwiya xabadu xabda. Waaye nee na ba ma waxanteeg ñoom ab diir, am liggéey boo xam dama leen ko proposé, mooy fii ngeen di tàmbalee, fii ngeen di yem, lii ak lii laa soxla ci liggéey bi. Nee na ba nga xamee ne waxtaan nañ ab diir rek, nee na waaye liggéey bi li muy rëy rëy bi ma ko gaaralee seen kanam, nee na ñoom dañ koo xeeb lool, mel ne liggéey ba dafa tuuti seen kanam. Nee na ci lañ jottali ko nag, ñiy jël ay sémmiñ, ñiy jël ay jaasi, ñiy jël ay baramin, kenn ku nekk ak lu mu jël. Wax ju am solo ne wa ammaw falaatal ardi ayata xiidatin kasirati asjaarin mushaqaqati al aqda fa xaaboo wa aswaatul maawili lam yarib ka asyaafi badrin yowma xaqun nabi xadda. Waaye nee nañ jublu ab gott boo xam ne gott buñ ko waxee ci olof mooy barab bu bari ay garab, maanaam ab foore. Waaye nee na bañ ko jubloo ak seen sémmiñ ak seen jaasi ya, amoon lu may nee na nga jékki-jékki maanaam dégg seen jaasi ya na muy dalee ak seen xepp ya, neen dalay fàttali bisu Badar, maanaam jaasi ya ba ñuy dalante ak xeej ya, moom la lay fàttali maanaam ci ñoo xam dañoo am kàttan. Gisoo bi mu leen misaal ci ak njëlbéen da doon wax ne boo leen gisee ni ñuy wàcce seen kàddoog nañuy xoolee damm seenu gis, dañ leen teg ay yambar wala boog ñoo xam dañoo feebar. Waaye gis nga biñ duggee ci biir àll bi niñ mel, maanaam ci ak njàmbaare. Sëriñ bi noonu la doon yaree doomu aadama, maanaam boo ñëwee maanaam sa wàllu comportement lépp dafay tege ci aw yoon, waaye itam sa njàmbaar kenn du ko mën a natt ndax da nga yor doore yi biir, ndax moom ak roo ci jëm boppam la doon defar. Teg ci ne wa wallaw xufaatun lam yakunu wa wallaw xufaatan lam yakunu li yaba'u bi xarrin wa shawkin bal bi man xukmuhu mumta. Nee na ba nga xamee ne dëddu nañ ba dugg ci biir àll bi, sol ay dàll sax far defuñ ko, waaye nee na ak dégg duñ ko faale, aw tàngoor itam duñ ko faale, waaye ñoom li ñuy xalaat nga xam ne moo nekk seen biir mooy ndigalul sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy jëfee. Taaliba dëgg-dëgg itam noonu la war a mel. Mooy li tax ñu naa taaliba daa war a gumba tax lu Bu nu waxee loolu mooy di déglu lu dul ndigalu sëriñ bi, te ndigalu sëriñ bi ñëwee itam lu mu rëy rëy da koy engagé ak lu ko ci fekk itam baax na. Loolu mooy ak dogu gu am solo. Waaye nee na faale woon dëkk, faale woon aw tàngoor, waaye li nga xam ne moom lañ faale mooy liggéey bi nga xam ne moom la leen sëriñ bi dénk. Naa walam yalqa minhum waxidun ajnabiyatan tuxaadihi illa wa huwa atraqa aw axda. Nee na amal kenn ci ñoom ku mas a dajeek jàmbur bu jigéen ba xool ko. Loolu bokk na ci leen sëriñ bi doon yere. Waaye nee na ku ci tolloog koo xam ne dëgganu la sax, nee na dafay dumooy wala mu xool geneen wet. Wa ma rafaxu al aswaata illa bi dikrihim wa ma aqaru al awqaata naflan wala farda. Mësuñoo yëkkati seen kàddu lu dul du tudd kàddu suñu borom subhanahu wa taala. Waaye nee na mësuñoo yeexe waxtu itam, moo xam waxtu farata la wala boog naafila la. Wa tallaahi law anna al murabbiya qaadahum li yanfaw an il ardi al ida zalzalul arda. Mujj ko ci giñ naa wax ni giñ naa ci Yàlla ne bu fekkoon sëriñ bi da leen digal ni leen benn noon bu mu des ci kaw suuf, boobaa danañ yëngal àddina bi, nee na ba suuf sépp di yëngu. Kon ñoom seenu dogu foofu la tolloon, seen amuk njaar, waaw, seen amuk njàmbaar foofu la tolloon. Waaye itam yar gi nga xam ne yar nañ leen ko ba tax lépp loo xam ni bokkul ci islam seen yoon newu ci itam, maanaam taxawaay boobu leen ci amoon. Kon nga xam sëriñ bi da leen yaroon ci wàll yépp. Kon mën nañ cee xamee ñi nga xam ne ñoo toppandoo sëriñ bi ak façon liggéey ban daa liggéey ak nin ci amee woon jom, waaye itam comportement bi nga xam ne amoon nañ ko, muy taalibe bi nga xam ne maanaam jëmmi tarbiya boobu la war a amee.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna, mu leeralal lu am solo ci ren boobu, muy taalibe gi, maanaam liggéey bi ni mu ko war a defee ak fi mu ko war a jëme. Mu mel ni junj na ci lu am solo ci li mu wax ci li nga xam ni maam Xaadima Jaxate Kala seere na ko ci liggéey bi mu amoon sëriñ bi boole woon ko ci ak ay taalibe, li mu wax ci seeni comportement ak jàmbaare gu ñu jàmbaare woon, nga xam ni ni mu leen yare tax na boo leen gisee mën nañ laa nuru koo xam ne sax xëy na du ñu ay jàmbaar, waaye bu ñu duggee ci toolu xare rek mel ni jàmbaar. Dañuy wax ni nit li ci ëpp solo sax murid mooy boo ko gisee mu mën na laa bay mën naa am comportement boo xam ni day nuru ku yàmbare, waaye nag bu duggee ci toolu xare rek nga xam ni gis nga jàmbaar. Waaye nag ñaare loolu day loo xam ni ñaare boo gisee nit bu bëree wax nekk ku bëri cëfar cëfar, ñaare bu àggee ci liggéey du ci bëri njëriñ. Sëñ bi nag daan yar murid bi ci mu nekk koo xam ni day amee comportement bu rafet ci noppi, ci damm ab gisam, ci yooyu, ci anam yooyu yëpp. Waaye nag bu duggee ci liggéey rek am njàmbaar gu mat sëkk. Naka noonu xidma junj na ni ay anam yu bari lañ koy defee. Masalan mënees na koo defee ci nit koo xam ni dafa am xalaat bu rafet, xalaat yu rafet, wala koo xam ni dafa am xam-xam, wala koo xam ne doole rek la am, doole boppam, wala koo xam ne dafa am wàllu finance, wàllu xaalis. Ndax loolu gis nañ ni naka jëkk ci lislaam noonu la mosoon di demee, mu ñeenti anam yooyu. Bu fekkee ni yoroo xaalis, mën ngaa xidma ci sa doole, ndax lu mel ni liggéey yi ñu daan def ay xelkom wala yooyu, gis nga ni ñi daan yor wàllu finance bi dañ dawuñ bari ci tool yi. Ñoom dañu daa joxe rek lu mel ne ay carburant ak ay xeetu ñam, waaye du leen doo dajeeg ñoom ci tool yi. Léegi nag ña fa newoon mooy ñi nga xam ne boroomi doole lañ, ñoo fa daan ëpp ñëw. Am na ci ñoo xam ne it ay boroomi xalaat yu rafet, bu fekkee ni amoo doole joo ko mën a joxe, am na ñoo xam ni ay boroomi xam-xam lañ, mooy dañuy participer ci wàllu xidma ci wàllu xam-xam. Am ñoo xam ni dañuy participer ci wàllu ay xalaat yu rafet. Kon ñeent yooyu yëpp mënees na cee xidma. Mu mel ni kon maanaam nan naka la murid yu njëkk ya daa xidma ak tamit jamono bi ñu toll, ndax xidma boobu mi ngi gën a yokk ci yoonu murid, am fu mu ci toll?
Waaw, xam nga nag dafay wuute, ndax jamono ni muy doxee itam naka noonu doxinu nit ñi ak seeni liggéey noonu lay wuutee. Ndax bu dee jamono ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi, ni ma ko misaalee léegi, kenn ku nekk ak façon ba mu ko daal liggéeyale. Am na ñoo xam da leen daa samp ñu nekk ay jëwriñ yoo xam dañuy jiite ñeneen nit di bay, nga xam ne mboolem dañuy bay lépp dañuy wëlbati ko di ko indila sëriñ bi, nga xam ne ci la sëriñ bi daa yéwénale itam dundu ñi nga xam ne ñoo ko toppoon. Am ci ñoo xam da leen daa féetale ci daara yi ñu nekk di jàngale. Kon ku ne miin na sëriñ Daam Abdourahman Lo, nga xam ni sëriñ bi da ko féetale woon wàllu njàngale. Ñu bari ci ay doomam moo leen jàngale, ak magi taalibe yi nga xam ne ñoo ko toppoon seeni doom ñu ci ëpp moom moo leen jàngal. Am na ci ñoo xam ne itam dañ daa féetewoo jàngale xam-xam, ku mel ni que sëriñ Mohamed Dem ba mu nekkee njaareem, xam ne sëriñ bi moo ko féetale woon wàllu njàngale xam-xam, ak ku mel ni que maam Thierno nga xam ne ginnaaw moom la fi bàyyi ci ñi nga xam ne dañoo féetewoo wàllu xam-xam bi, ak Ku mel ni que Maam Mor Jaara borom Saam ak yu ni demee. Am ci ñoo xam ne itam dañoo taxawoon ak sëriñ bi ca ba muy nekk ci réew mi, fu mu masaan nekk nga xam ne ñoo ko daal liggéeyal ay kër. Comme bi muy sanc Tuubaa, nga xam ne 16 taalibe la àndal, ñoom ñoo sanc dëkk ba. Nga xam ne fu mu masaan dem ñoo ko daa wutalam ndox, daa ko rootal ak daa ko taxanal ak yu ni demee. Kon kenn ku nekk ne am na wàllu gum ko féete la woon, nga xam ne foo mën a féete moom doo noppalu suba ak ngoon, toujours yaa ngi ca. Ginnaaw ba mu fi jógee nag, ak njabootam yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñoom itam ñi leen topp ci anam googu rek lañ leen di liggéeyloo. Kon liggéeyal ab sëriñ moom du mën a wéet, imma li nga xam ne da nga koy liggéey di ko ca jox ngir lu may mën a jariñoo, amma muy loo xam ne moom ci boppam moo lu ko féetale di la ca liggéeyloo. Ñoom it kenn ku nekk ci wàllu googu la nekkoon, ndax da nga am daara joo xam ne da nga soxla taalibe yu fay nekk nga leen di jàngale loo, ak taalibe yoo xam ne dañ fay nekk itam di féetewoo wàllu tool yi ak di liggéey ak yu ne demee. Bu ko defee liggéeyal sëriñ bi nag ci jamono ji, li nga xam ne moo ci gën a fees, ni ma ko waxee léegi, sëriñ bi dees na ko liggéeyal ci ak njabootam. Bu ko defee topp leen di leen liggéeyal comme taalibe yi nañ daa liggéeyal sëriñ bi. Waaye li ci ëpp solo itam mooy sëriñ bi ak yoon wi nga xam dana la ko jaarale, ndax comme ci mën a doon topp gi nga koy topp di ko liggéeyal itam, moom da lay tërbiyewaale ngir loo xam ne mooy defal sag ruux, rawatina bu fekkee dafay koo xam ne taalibe bu jublu ci moom dana la jëmalewaat ci suñu borom. Sëriñ Tuubaa daana ko wax radiyallahu anhu naa: wa in tawajjahat ilayka nnaas wa tawajjahta anta maahum ila rabbi nnaas nafaakum rabbu nnaasi bil jannati allati wu'ida al muttaquun. Ma wa man tawajjahat ilayhi nnaasu wa tawajjaha huwa maahum ila nafsihi aw ila anfusihim dafaahum rabbu nnaas ila nnaari allati waquduha nnaasu wal xijaara, wal iyaasu billahi taala. Ne bépp sëriñ boo xam nit ñi dañoo jublu ci moom, mu ànd ak ñoom dal di jublu ci Yàlla, nee na Yàlla muy borom nit ñi dana ko jariñ ak ña ko topp ci àjjana ji nga xam da koo dig waaye ragal Yàlla yi. Waaye sëriñ boo xam ne nag nit ñi dañ koy jublu, mu jublu ak ñoom ci seen bopp wala ci boppam, ndax am na koo xam ne ku ko topp itam da lay jëmale ci boppam wala mu jëmal leen seen bopp rek, nga xam daal dara Yàlla newu ca. Ndax ne ko def loolu nag, moom ñi nga xam ne ñoo ko topp ñëpp, suñu borom dana leen bu max ci sawara si nga xam ni ëllëg ay nit lañ koy xam ak i doj, wala yaasu billahi taala. Kon sëriñ mooy ki nga xam nit ki da koy topp di ko liggéeyal ngir mu mën koo tërbiyee, defar ak ruuxam, waaye itam ngir mën cee am njëriñul ëllëg. Kon sëriñ bi dees na ko topp maanaam di ko liggéeyal ngir am ci yéeney maanaam liggéeyal Sëriñ Tuuba. Des na liggéeyal sëriñ bi kon ci ak njabootam. Ba ca topp itam mooy sëriñ bi des na ko liggéeyal ci ab dëkkam, rawatina ki nga xam ne moo nekk ci dëkk ba, nga xam ne sëriñ bi ko ne xam na objectif ba taxoon mu sanc ko mooy ngir jàng ak jàngale, te ñaan Yàlla itam mu def ko daara. Kon ko fa nekk ba tey des na liggéeyal sëriñ bi maanaam ci wàllu luy doxal daara jooju, moo joxe xam-xam ak di tërbiya, ndax ko ne xam na loolu lañ xam ci daara. Sëriñ bi des na ko liggéeyal ba tey itam ci xasidaam yi, ndax xasida yi da ci doon liggéeyal Yàlla ak di ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu itam maanaam jàpp ci dafa mel ni que mooy jàpp ci liggéeyu sëriñ bi. Xasida des na ko jàng, xasida des na def ngir luy gën a tasaaroo, waaye xasida des na ko jàng itam ngir mën cee defaroo. Kon loolu nga xam ne moom la sëriñ bi bàyyi ginnaaw te dénk ko taalibe yi, kon loolu taalibe bu nekk da cee war a jàpp ne ci liggéeyal sëriñ bi la. Kon bu ñuy wax ci ak tënk, dañuy wax ne ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi daa ko liggéeyal, façon ban ko daa liggéeyal na ko noonu ba tey façon boobu mi ngi ci, waaye nag ak li nga xam ne jamono laaj na ko. Waaye ñett yooyu bokk na ci li nga xam ne moo gën a fees, mooy liggéeyal sëriñ bi ci ak njabootam, liggéeyal ko ci ay xasidaam, liggéeyal ko ci ab dëkkam, waaye nekk ci li nga xam ne itam sëriñ bi toujours mi ngi ci woon ak daa ko dénk taalibe yi. Boo ci nekkee ba tey liggéey, maanaam yéene ci liggéey sëriñ bi, loolu ba tey ab liggéey la. Waaye li ëpp solo itam mooy liggéey, mooy yéene ju sell. Da ngay def nga am ci yéene ju sell, innamal a'maalu binniyaat. Loo tax sëriñ bi am na ko mas a ñëw ci moom di ko laaj naa ko taalibe ak waliyu lan lañu wuutee. Sëriñ bi daal koy sant benn liggéey ne ko demal defal ma ko ba ñëw, boo ñëwee ma tontu la. Bi mu demee def loolu ba noppi ñëwaat ci sëriñ bi, sëriñ bi daan ne ko bi ma lay yónnee lan nga ci yéene? Ma ne ko yéenewu ma ci dara. Ma ne ko foofu ngeen wuuteeg wàllu yi, ndax wàllu yi li muy defal Yàlla da ciy am yéene. Kon nga xam yéene ji lu am solo la. Looy def tamit loo xam lu neex Yàlla nga yéene ci liggéey sëriñ bi rek, yéene ci xidma, boobaa dañuy jàpp ne kon loolu ab liggéey la te lañ ci yéene itam da nga ko am.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna ci anam googu nga indiwaat ci leeral wàllu googu mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ak façon bu nekk, ñenn ñu ne ak lañ daan liggéeyale sëriñ bi ci anam gu nekk. Maanaam tudd nga ci ni mu ko xaajalee moom, nga xam ne ay façon yu bari la ci ñi nga xam ni moom la jiitaloo wàllu liggéey, ba ci liggéey yi nga xam ne sax moo nekkoon ci biir kër gi, maanaam ci xeetu ay bale wala ay root wala ay defaraat ay sàkket wala toppatoo ay bunt wala toppatoo ay kees wala yu mel noonu, wala toppatoo sax juma wala toppatoo jàkka.
Wala toppatoo ay nit yu mel noonu yëpp rek, benn bu ne am na ñoo xam ne ñoo ko ci fare woon daa ko def, yu nga xam ne ay liggéey la yu bokkul. Tudd nga ku mel ni Serigne Dame Abdourahmane Lo nga xam ne moom daa fare woon ci wàllu jàngale alxuraan, ak ku mel ni sëñ Mouhamadou Dem mi nga xam ni dafa fare woon ci wàllu alxuraan ak xam-xam, ak maam Thierno Birahim borom Darou Mouhty bi nga xam ni moom it dafa fare woon ci wàllu jàngale xam-xam. Ñu kon sëñ bi mënees na ko liggéeyal ci anam yu bare bare yu wuute. Waaye ñu xam ne li ñuy wax tradition bu dee noonu la, maanaam muy yoonu murit, loolu xidma mooy li nga xam ni moom la ko sëñ bi maanaam tërale, nga xam ni maanaam mënul ñàkk, mënul ñàkk mooy kii, mooy liggéey boo xam, maanaam mooy liggéey boo xam ni njariñ li daanaka njariñul ëllëg moo ci ëpp. Ki koy liggéey lu ci bari bu dee am na résultat bu ci am, lu ci baree bari moom du ko jariñoo, ñeneen a koy jariñoo. Kon xidma mooy loolu. Moo tax tudd nga ni li sëñ bi wax naan bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaatin, te lam ci jublu dëgg-dëgg mooy ñooñi muy wax mooy muridin saadixin, murid saadix yooyu lay wax naan tuuba li abdin muridin saadixin lahumo, mooy ñi nga xam ni bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati, ñooñu lay wax. Kon mu mel ni ñoom kon liggéey boobu ci lañ mas a sax, ci lañ mas a nekk. Moo tax kon murid bi dafa war a boole li suñ borom di wax naan wabtaxi fi ma aataka allahu daaral axira, waaye wala tansa nasibaka mina dunya. Kon loolu mooy li fi sëriñ bi mas a bàyyi, nga xam ni nit ki dafay jaamu Yàlla ba mel ni tey la, maanaam bés tey la bésu faatom, waaye dafay liggéey ba mel ni dootu fi jóg bu mukk, jaamu Yàlla ba mel ni tey la fi jóg, liggéey ba mel ni dootu fi jóg bu mukk. Kon am murid noonu la war a taxawee, muy ñaar yëpp. Sëriñ Cheikhouna, waxtaan wi defe naa ni am na solo lool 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 ci ki nga xam ni teewlu na ko bu baax a baax a baax a baax, ndax lu baree bari feeñ na ci, te lépp day delluwaat rek ci al ilmu ak xibaada ak xidma googu nga xam ni daanaka mooy li ëmb yoonu murid. Te sëriñ bi ate ko mooy xam-xam bu am njëriñ ak jaamu Yàlla ak liggéey ak wekku ci sëriñ boo xam ni jëfe ne yooyu mooy lim junju wax ni alayka bil ilmi wa bil amali ma ta'addubin murafiqan shaykhan jama. Kon daa mel ni yooyu mënu benn mënu cee dem bàyyi moromam. Sëriñ Saliou daana ko junju lu bari di wax, di ko misaal dongo yi ci ndax ku amoon baraada ak kaas kese dina mën a defar warga, ñu ni ko déedéet. Mu ni ndax ku am lu mel ni suukar ak ay baraada ak yooyu ndax mën na koo defar, ñu ni ko déedéet. Mu ni kon faaw nit ki dafay am yére ataaya ak warga ak suukar ak lu mu ko tàngale doo ko mën a def. Mooy kon moom li mu doon yare ci alxuraan mënta ñàkk la leen wax, ak jàng xam-xam mënta ñàkk, waaye jàng xasida yi bokk ci tarbiya mënta ñàkk, waaye liggéey ca tool yi mënta ñàkk. Muy kon yooyu yëpp da koy boole anam yëpp rek. Nga xam ne nee na nag yii yëpp nag ku ci bàyyi benn rek boo génnee ci daara ji da nga ko gis, mooy sëñ bi di kon day def li ñuy wax insaanul kaamil. Bu dee jombul mooy murid bi bu sëñ bi noppee ci moom mu nekk insaanul kaamil. Kon sëñ Cheikhouna, defe naa ni waxtaan wi am na solo lool lool, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon topp ci télévision bi.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Maam Thierno Diop. Ñu ngi sant mbokk yëpp, waaye di soññewaat rek ci lu wax léegi. Xam ne taaliba buñ ko waxee nekk loo xam nit ki da koy tuddoo wala mu koy wax, waaye comportement la boo xam ne daa war a fexe mu nekk ci moom. Loolu aw doxin la, aw jëfin la. Boo ko defee comme ni nga ko waxee léegi rek, na fexe ba ñett yi nga xam ne mënta ñàkk benn bu manqué ci moom. Li ci jiitu mooy al ibaada, mooy jaamu Yàlla, na ko fonk. Waaye jaamu Yàlla doo ko defee na nga ko neexee itam, waaye suñu borom moo ko jàngaleel boppam. Yoon wa nga xam ne moo koy jàngal nag, kooku moom la ñuy tuddee al ilm. Am na ñuy tuddee ilmul fiqh yi, nga xam ne mboolem ni ñuy jaamoo Yàlla moom moo koy jàngal. Kooku taalibe daa war a fexe ba farlu ci. Boo ko defee la ca topp nag mooy xidma. Nga fas yéene ne lépp lu ñuy liggéey sëriñ bi, fas yéene naa cee dugal sama loxo, fas yéene naa cee dugal sama ñaq. Loolu mooy tax mu mën a complété, mooy jaamu Yàlla, mooy xam-xam, mooy liggéey. Boo ko defee loolu, bu fekkee murid bi mi ngi dox ci kaw yoon woowu rek, boobaa mënees na koo nangul ak taalibeem, ndax mi ngi jéem a góorgóorlu ci la nga xam ni moom la ko sëriñ bi sant, wala boog li nga xam ne moom la ko sëriñ sant. Kon ñu ngi sant mboole mbokk yëpp rek, di ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp. Télévision bi di Mafatihul Bichri itam, ñuy ñaan yoon wi nga xam ñu ngi ciy dox, suñu borom àggal leen fan jëm te defal leen lu ko njort. Di la sant bu baax a baax sëñ Maam Cerno ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom nga àndal yëpp. Kon xam naa di leen jox dig daje ba beneen yoon rek, incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna ci tàggatoo boobu solo boobu. Yow itam ñu ngi lay sant ci turu télévision Mafatihul Bichri yëpp ci jàppandi gi nga jàppandi ba ànd ak ñun ci jotaay bi. Mel na ni jaaroon nga fi jotaay yi jàll, waaye teewul tey jii nga àndaat ak ñun, dagg sa yitte yëpp ñëw ànd ak ñun.
Loolu am nañu mbégte lool ci ànd ak ñu ànd ak yow ci émission bi, di la jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla kàttanal la, defal la tawféex ak mucc, musal la ci am ndox ba lépp loo xam ni bëgg nga ko liggéeyal sa maam Serigne Touba nga àggale ko. Di ko ñaanal it mboolem ñi nga xam ni fas yéene nañu jaar ci yoon woowu. Di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoo féere ci wàllu caméra bi, muy Serigne Khadim Diop ak Serigne Cheikh Gueye. Di nuyu it mboolem waa Mafatihul Bichri yëpp, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, di jiital sëñ Madiama ci waa bitim réew yëpp. Fii ci réew mi ñu ngi nuyu bu baax sëñ Ndiaga Seck, di bëggee ñi nga xam ni ñooy topp, ñoo ñuy topp ci télévision bi, di leen jox dig daje ci ba suñ beneen jotaay Serigne Touba ak incha Allahu taala yi ñëw dina gën a am solo incha Allah ci jamono yi di ñëw, ndax xam ngeen ni léegi ñu dugg ci weeru rajab bi di màggalu Kazu Rajab, it di waajal màggalu Kazu Rajab incha Allahu taala. Jaa ngeen jëf mbokk yi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد الصفي. وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد الصفي. وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد الصفي.